Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Mbokk mi de, dégg naa ko, kàddu yi muy wax lépp déglu naa ko. Bëgguma ci woon a ñëw nag, waaye dama gis mu gën di continuer di insister ci li muy wax, mel na dañu ko bëgg a gëmloo mel nii mu wax moom lañ ko war a gëm. Non, wala ko demewul noonu, demewul noonu de. Kii li muy wax nii daal, wax dëgg Yàlla, benn waaye la buy wax xalaatam, li mu jàngat, jàpp na muy gëm-gëmam, mu di ko wax. Am na ci plein droit nag, waaye nag ñu nit am nañ plein droit nag. Lii mu wax nag, man bon bu ma ko gëm, dama naan gëm ma ko. Man lii mu wax, bu ma convaincre, dama naan convaincre ma. Te man lii mu wax dara ma ci convaincre. Damaa jàpp ne benn waay la rek bu toog ci nu ma ko mën a waxee, toog yor téléphone am di manipuler, di wax li mu bëgg, wax li mu bëgg a wax. Waaw, li mu wax nag moom la ñeel, moom la ñeel. Mais bu bëggee ne Iran ñii dañ koo bëgg a yàq, loolu mooy seen yéene kay. Yàq Iran kay mooy seen yéene. Damaa jëlale yàq Iran, waaye xam nga ne yow ku fekk kilifa diine gu màgg nga ñëw faat ko, li nga jublu mooy tàbbal nit ki ci panique, ngir ne ki mu gën a fonk jàpp ne waruma mën a accès ci moom, naa ko faat. Su ma ko faatee, mbir mi jeex na. Ñoom ñoo dem bay reconnaître seen bopp. Man moom mi nag, ay waxam man du ma ko mën a jàpp de. Xam nga ñan laa jàpp seen wax? Muy ñi nga xam ne ñoom dañoo soloon mbubbum Amérique, doon défendre Amérique, dem ba mujj gi ba ñuy wax teyuñu ko, ñu wax carrément li xew. Beneen ba ci tegu, israélien bi nga xam ne dafa jugoon ne dafa bëgg daaneel ab régime, dem ba mujj gi ñoo xam ne ñoom Israël ñoom ñoo nar a daan, dem ba mujj gi ñu ne ñu reconnaître ñoom seen erreur yoo xam ne dañ koo def. Kon moom mi bu dikkee ba ñoo gëm loolu yi, man mënu ma gëm loolu, mënu ma jàpp loolu. Wax dëgg Yàlla, franchement, xalaatam nag dama ko koy nangul, ndax ku ne sañ ngaa wax sa xalaat. Waaw, waaye nag lii mu ñuy wax ak li nekk ci terrain bi dafa bokkut. Lii mu ñuy wax ni ak li nekk ci terrain bi dafa bokkul. Amérique fooge wut woon mbir mi nii, xalaatiwu ko woon nii. Tey experts yi américain ñoom ñoo taxaw carrément wax devant public ne nangam ak nangam, wax li xew. Kon daal am na ci wax yoo xam ne sëñ bi daal, ku bëgg a gëm na nga gëm, waaye man lii muy wax moom jàppuma ci dara. Wax dëgg Yàlla, kii moom day wax rek sëñ bi ngir di tuutal rek, tuutal Iran. Waaye day américain ñoom xam nañ kan mooy Iran. Waaw, fii lañ toog doon ñu gëmloo naan ay ña ngay déplacé wu ñaari avion, ñaari port avion yi ñi ngi ñëw, ah USS Abraham Lincoln gi. Waaye yow sëñ bi, anañu bañ ñëwee léegi? Après léegi fuñ mujje? Daw. Waaw, ba desoon muy nangam nangam buus, moom it mi ngi ñëw boobu, anama moom it fu mujje? Daw, daw. Lu Trump doon wax, waaw, léegi guerre bi dana am 24 heures lay am, daal di jeex. Léegi bu guerre bi jeexee, ñu Hormuz moom kenn du ko tëj. Léegi Amérique moo ko yor, moo koy contrôler. Dëkk boobu dañ koy fuñ ci toll, fuñ ci toll. Waaye nañ bàyyi waxi caaxaan nag, ay wax daal. Sëñ bi, man li ma gëm mooy dëgg du romb ay nopp di dem ciy tànk. Waaw, te xel jëriñu lu dul xalaat. Nañ xool li ci terrain bi. Man li ci terrain bi laa jàpp te moom laa gëma. Beneen ba ci teg, ñi daan wàcc ci terrain bi ak ñi doon foog ay analyse ñëpp dañoo daanu. La ñu foogoon ci Iran ak la am bokkut. Guerre nag nii la, da ngay yàq ñu la yàqal. Waaw, da ngay yàq ñu la yàqal. Léegi Iran la ñuy yàq, yeneen réew yàqu. Lan moo waral léegi kii bi tàmbalee yéeg? Nga jàpp ne comme tey jii nii, beneen ba ca tegu, xaalis bi daanu woon na, pétrole bi daanu woon na, léegi seer na. Ah, Iran mi ngi Amérique day jël ci Venezuela, fa lay jëlee kuy am na biir, am na pétrole biir dëkkam. Loolu xam nañ ko di, xam nañ ko bu baax ne Amérique am na pétrole bu bari biir réewum. Mais Amérique, na nga bàyyi xel ne ki maanaam ñi ñuy déglu ñëpp nañ bàyyi xel ne Amérique ci année 2024 2025 bii nii am na seen benn réservoir boo xam ne dañ ko defoon rek pour réserver ko wàllu pétrole, dafa tàkk ba gënoon a mag nag moo tàkk. Loolu bokk na ci li leen gën a yóbbu ci crise ba tax ñu bëgg a teg loxo ci pétrole Venezuela bi ak leneen ak leneen. Amérique moo ci gën a perte. Amérique lim ci perte sax mënu ma la ko wax. Guerre bi Iran moo ci gagné pour l'instant, pour muy leer. Ku xam li xew ci géopolitique mondiale bi da nga xam ne guerre bi Iran moo ci gagné pour l'instant. Jamono bi Iran moo ci gagné, mais pas Amérique. Amérique da cee perte, Israël da cee daanu. Amérique fii mu ne nii, Chine xam na faayam, Russie xam na faayam, te mënoon nañ koo bañ a xam, te fii mu ne nii feeñ na. Waaye Amérique daanu na, comme neex ak comme naqari, Amérique daanu na.
Amérique la ñu yoroon, Yàlla suñu Borom moo ko tàmbalee nocc muy deñ, te loolu ci suñ kanam la nekk, nekkul ci suñu ginnaaw. Ah, da cee bëri ñoo xam ne dañoo am complexe ci Amérique, sëñ bi, am complexe ci Occident yi. Te sëñ bi nag, ah, man day wax dëgg Yàlla, damay toog ba ci damay mujj sax, man mbir yi daf may mujjee yëm. Mais guerre bi Iran moo ci gagné, te li ngay xam ne Iran moo ci gagné, li gaar Iran, réew mu mu gaaroon keneen la ñuy waxati, waaye doonuñ ko waxati. Waaw, te teewul tey ba tey Iran ngi gën a taxaw, di gën a dëgër, di gën a gëm boppam, di gën a nekk fi mu nekk. Bu dee nag comme am ay bombardé nañ fii ak wàllu économie nangam, fu ñu bombardé ci Iran rek, Iran bombardé na foofu ci biir Israël, bombardé na ko ci moomeelu américain yi. Amérique lim perte ci guerre bi da ko mën a wax ñaa ay yàqatum réew bu yàqatum réew mi, mais la doon fonctionné la réew, loolu lañ yàq. Ah waaye sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan yi. Nuyu ma, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di jégalu. Waa ji kat, sëñ bi nag, damaa gis tey ci bëccëg ba léegi daanaka man awma woon temps sax di ko teewlu, muy wax rek sëñ bi, di wax rek sëñ bi. Ah sëñ bi, nañ bàyyi affaire complexe yi. Bari na gaa yoo xam ne dañoo complexe. Fii lañ doon wax naan Amérique xajul ci Iran, Amérique nangam, Amérique nang. Ñoom fii mu ne ñoom dañuy sot Amérique, Amérique damaa jum, dañuy sot Iran. Ñoom dañuy sot Iran, te teewut Iran mi ngi résister, taxaw di def faire face ak ñoom. Waaye sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan, caaxaan baaxut. Maa ngi ziar ñëpp. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ziar ñëpp nag, di jégalu bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar, di sopp nag, maa ngi lay ziare Serif, maa ngi lay nuyu, di la ziare, ziare sëñ Xaadim Diop, sëñ Mohamed borom South Africa, maa ngi lay ziare, ziare sëñ Mohamed Sey, sëñ Mohamed, sëñ Moussa Diakhaté, maa ngi lay ziare, sëñ Xaadim Diop, maa ngi lay ziare, ziare Serigne Thioum sama tooma, sëñ Abo. Gars yi ni ma fekk bëri na de. Waaw, sëñ Abdou Khadre Si, maa ngi lay ziare de. Sa waaju ñi borom vocal yooyu noonu, kooku bu mu ñëw ba ñoo imposé li mu gëm ñun, moom li mu gëm ñun gëmuñu ko de. Waaw, moom loolu li mu gëm moom la engagé. Doom Palestine, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare mbooleem sëñ Abdou Lahad Ñang, maa ngi lay ziare, ziare waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërë ngeen jëf. Ñi ngi ci 38 at boobaak léegi. Donald Trump nag kon yàgg naa bëgg fi nga xam ni moom moo di île de Kharg. Xark googee Donald Trump yàgg na caa def am xelam, ca mooy îlu Iran bi nga xamante ne ni daanaka ressource pétrolière yi ci ëpp foofee lay jóge. Donald Trump ci ab muxaabala mu di jàkkaarloo boo xam ni amaloon na ko digganteem ak benn télévision boo xamante ni mi ngi foofee nga xam ni moom moo di Amérique ci boppam. Gannaaw ci biir nag jàkkaarloo boobu ñu amoon ñoom ñaar, ay question yu doxoon seen diggante ñoom ñaar, kii di Donald Trump daal di woon na fay fésal xeemem téef gu mu am ci ilu Kharg ci boppam. Waxoon na ni maanaam kii nga xam ni moo di Donald, moom moo di kii nga xam ni moom moo di Iran nag, moom daf ñuy fontoo, ndax Iran daanaka ñun ay mbaam la ñu jàppe, ay dof la ñu jàppe. Wo jot na sëkk nag Amérique ci boppam waajal doole ju baree baree bari won ko ki nga xam ni moom moo di réewum Iran. Ci jamono yooyu la waxoon ni Iran day su doon moom moo yor nguur gi, su fekkee Iran tiire na benn bal mu jëm ci ñi nga xam ne ñoo di ay soldaaram, dana dal di dugg foofee ca Iran faagaagal leen, te itam dana teg loxoom ci kaw ilu Karaj boobu. Loolu ba mu ko waxee léegi mat na 38 at. Independent mu di The Independent, mu di benn journal buy balle foofu ci réewum Amérique wala ci réewum Angleterre, moom nag moo ko dalaloon. Kaddu yi da ko dal di dénk lu jëm ci wàll googu. Loolu nag moom mooy wax le ni maanaam nit dina màggat, waaye mébétam ak bëgg-bëggam ak xememteefam du màggat. Donald Trump loolee mu waxoon depuis 1988 ba léegi am xelam ma nga ca wàll googu. Te itam ku gis tànk yi muy dox ak ni muy doxale, da nga yëg ni loolee xelam nekkoon tey jii moom la daal di envisager, moom la fas yéene teg loxo, mu di île boobee nga xam ne nag daanaka ressource pétrole bopp Iran bu baree baree bari foofee lay bàyyi ko. Dinañ ci ñëw ci ay détails incha Allah ci anam gu gën a yaatu.
Waaw mbokk yi, Tucker Carlson mii de wax na loo xam ne moo ko njëkk a wax ci nit ku xonq, mooy ku ko njëkk a wax àddina bépp di ko dégg, muy wax joo xam ne Xam naa yahuud yi moom luñ mën ci fexeel ko danañ ko def, ndax dippi leen Hitler faagaagalee bañ des seen lim bi, dafa am luñ tuddee almuhaadaatu saamiya, mooy daal yahuud yi kenn wërte yëkkati kàddu gu ñagas di ko jëme ci ñoom, nga xam ne loo wax rek ñoo la loolu muhaadaatu saamiya la, yow yaa ngi noonoog Sahbullaahil Muxtaar. Moom Tucker Carlson mi nag mooy animateur bi gën a siiw ci Amérique. Moo wax nag wax ju rëy joo xam ne wax na ko tey jii, nga xëy kenn mësu ko caa jiitu ci nit ku xonq. Ni mu ko fësalee it kenn mësu ko koo fësalee nii ci àdduna. Mu ne liñ naan Sahbullaahil Muxtaar, peuple boo xam ne suñ borom moo leen tànn muy siif yi jox leen àdduna, mu ne loolu amut. Yàlla du tànn nit ñoo xam ne ay raykati xale lañ. Waaw, mu ne loolu aw sos dong la wu ñuy wax waaye amut. Mu ne li wérti wóor daal mooy ñoom siif yi ay tooñkat lañ, ay sàcc lañ. Maanaam yahuud yi kàddu gi mooy gi leen gën a naqari ci guñ mos a dégg, rawatina fa mbawoo, waaye rawatina ci kam bawoo.
Jamaalul Axbaar al Alam, maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel. Cheikh Mouhamadou Fadal Dramé, maa ngi lay siyaare, di siyaare Sëñ Abo Joxaane, di siyaare Serigne Thioune sama tooma. Serigne Thioune, maa ngi lay siyaare, daa mel ni ñaari fan yi dégguma la, maa ngi lay siyaare bu baax, siyaare sopp na bi Sëñ Moussa Jaxate, Sëñ Xaadim Diop, Baye Mbacke Visel, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Di siyaare Sëñ Mohamed Sey ak mboolem kilifa yi ci biir barab bi ñëpp, bàyyiwuma kenn, Sëñ Abo Jaxate, Sëñ Abo Joxaane, sëñ kii waaye ni ñu koy waxati, sëñ Maam Balla, maa ngi siyaare ñëpp rek, sëñ Abdou Lahad Ñang, sëñ Deymaan, yéen ci kër gi ñëpp rek maa ngi leen siyaare, yéen ñu fi gis ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Sëñ Mamadou Fadel Dramé, man de audio bi dama ko dégloon ba bëgg cee indi ay fànn yu bari, far la ma bëggoon a wax lépp yow danga ma ko far waxal. Waaw, la ma bëggoon a wax lépp far danga ma ko far waxal ci sa audio 9 minutes benn. Sëñ Fadel Dramé, kii di wax ni kii ku ñeme Yàlla la, li muy wax ragalu ci Yàlla, amu ci kersa, te bàyyiwul xel li muy wax, mel ne moom dong moo xam li xew, wala boog nit ñi dañoo xamul li xew, wala nit ñi dañoo nekkul chaque jour di xam li xew ci yeneen réew yi fasantikoo yi, ndax adduna bi dafa ubbeeku. Neewaanu li xew ci mennum réew lu mat une heure de temps te yeneen réew yi àdduna bi yëpp jotuñ ci. Gën gaa néew nag mooy jamono bii ñu toll nii nag, néewaana luy xew cim réew ci ay seconde te balaa mat une minute yeneen réew yi jot ci. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Lii muy wax ci Iran nag moom du dëgg moom, te lii muy wax ci Iran di ma ko jàngate moom gis naa ne ak ku bañ amul mbañeel amul noonoo ci nit mooy wax, waaye ku amul maandu di wax ci waxuk maandu gisuma ko ci wax ji. Ku amul noonoo ñii muy wax la, te moom wane na position ba noppi. Li ma ci gën a yitteel nag te ma bëggoon cee ñëw far nga gën cee ñëw leeral ko ba ku ci déggoon dara da nga xam ne kii li muy wax te bakkanam képp la ko tax, waaye tegu ko ci maandu, tegu ko ci dëgg, te li muy wax du dëgg, ndax li muy wax li ne ci terrain bi moo koy weddi. Loolu moom day jël fu mel ne réew mi mu nekk, nee nañ 95% yi ñooy musulman, te lawat ñu koy doxale daanaka du daray musulman, te teewul nit ñaa ngi ci seen jàmm, ñu ngi dund li ñu war a dund. Bu dee Iran li am seen li am fii ñu nekk daanaka moo fa xaw am 95% yi yëpp jàpp 96% yi ay musulman lañ, nga xam ne daanaka 4% yi wala trois virgule yi ñoo doonut ay musulman. Astaghfirullah, ñoom sax ngay boole ci kii laa bëgg wax ci côté sunnite ak ña fa nekk ci yeneen xeet yi. Alhamdulilah, maa ngi jéggalu. Ñoom ñoo fa nekkut ay sixa la, loolu 95 jàpp 96% yëpp ay sixa lañ. 3% yi, trois virgule pour cent yi ñoo ay sunnite, zéro virgule nangam yi ñoom ñoo doom ay siif, te siif yi sax daanaka boo xool sax matul sax zéro virgule nangam, zéro waaye yow zéro. Siif yi dañoo tuuti comme ni nga ko waxee, 600 pour 600 yooyu nga wax ne moom lañ, 6000 yooyu nga wax la bëgg a wax, daanaka lool lañ. Léegi nag yeneen xeet yi ci nekk nag nekk fa bëri lool, Te yeneen xeet yi dañoo doon ay xeet yu fasantikoo moom Iran, mais xeet woo ca mën a dem wu mën a doon la ci ëpp ay siixa lañ. Comme vague bii mu wax ne ña fa tàmbali di doon ay sunnite ju jóge ci siixa ñëw ci sunnite dafa bëri, loolu moom ay waxam la, waaye loolu bokkut ak li na ci terrain bi. Iran nag muy Tehran, muy Asfahan, ba ci côté bi nga xam ne ñoom fa la seeni kilifa nekk, seeni kilifa fa lañ ne, école yu bari nekk fa, yaa ngi dégg, seen kii yu bëree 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 bëri di fa jànge, muy xum. Ñoom gundu xataaluñ siit yi, gundu xataaluñ sunnit yi laa baax, xataluñ leen, xañuñu leen seeni ak la war seen diggante ñoom ñu ngi koy def. Yow loolu suñu Fass Dramé da nga ci yow gis nga information bi fan yi dong ci semaine bii nii, dara rek yàggut dara ci semaine bii nii, muy sunnit yi ak mbooleem ba ci ñi nga xam ne sax ñoom ay kii lañ, nu mu tuddati, ay yahud lañ, ñoom ñëpp ak seen ay ñoom ñëpp ñoo àndandoo takkatoo ne ñoom dañuy taxaw def faire face ak noon yi nga xam ne dañoo ñëw ngir yàq seenum réew, ndax ñoom amul lu dul seenum réew, dañuy défendre seenum réew. Ba ci chrétiens yi, chrétiens yi am na fa de, ba ci chrétiens yi tamit ñoom ñëpp, man photo bi sax danaa ko jéem a wëri ba gisaat ko. Biñ ko defee ba noppi dañoo taxaw, kilifa ak siixa yi taxaw, kilifa ak sunnit yi taxaw, kilifa ak jàngu bi taxaw, kilifa ak yahuud yi taxaw, ñoom ñeent ñëpp ñu àndandoo taxaw, kenn ku ne def discours da xamee ne ñun waa Iran ñun liñ mas a nekk mooy dañoo musuñoo am jafe-jafe ay kii yahuud la, kii siixa la, kii sunnit la, wala kii nangam la, wala kii chrétien la, ñun musuñoo am problème boobu. Kon nag duñ dem ba tey jii ñun ñu bëgg ñoo dugal ci problème boobu, diñ ci jéem a pousser, te loolu Occident yi ñoom ñoo koy def. Ñoom ñoo taxaw def seen journée la spéciale buñ amal biir Iran. Te loolu bu amutoon, bu fekkoon ne maanaam ak noonoo dafa am seen biir, wala comme taral goo xam ne ñoom def nañ ko, wala dëkkoo woon dëkkub jàmm, kon kun ci woo da ngay boycott, ndax da nga naan kon lii occasion la ngir ma mën koo doxee. Waaye kii lii muy wax du dëgg, lii mu wax dara du ci dëgg, waxu mbañeel lay wax, ndax lii mu wax ak li nekk ci terrain bi ñun ñi ciy teg suñu bët dafa wuuteeg li mu wax. Beneen ba ci teg it ak gëstu yi nga xam ne yàgg nañ di ko def jëme ko ci Iran dafa waroog lii mu wax ni waroo na lool ak lii mu wax. Ba ci boo demee Yemen même chose noonu. Li nga wax sànq ci Bahreïn, Bahreïn boo xoolee 90, 91 laa bëgg a wax, du 80, ëpp na ko sax, 90 yu teg la wala 91% yoo xam ne ñëpp ay siixa lañ. Bahreïn massacre bi fa amoon ci mbiru siixa yi kenn mës a gis massacre bu mel noonu. Ñoo ñan ñoo ko defoon? Ay sunnit ñoo ko def. Donte ne man mii di wax man ci sunnit laa, ay sunnit ñu ne ay sunnit lañ, ñoom ñoo def loolu. Ànd koog Arabie Saoudi ñu def massacre yu bono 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 bon biir Bahreïn, teg fa ña nga xam ne léegi ñoo doon ay sunnit te ñoom am minoritaire lañ fa, ne ñoom par force mu neex mu naqari ñoom ñoo yor état bi, ñooy doxal, ñooy defe nañ ko bëggee, muy Bahreïn. Loolu su ko weddee na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem. Xam naa ne gars yi fii ñoo ñii moom kii ma dégg muy wax nii lu ci bëri xam naa mooy gars yi dem ci Google rek, na dem Google mu xool, dana fa gis lii lépp may wax. Soo ñëwee Arabie Saoudite, siixa yi dañ faa bëri lool ba jéggi dayoo, ba jéggi dayoo. Waaye am na ci seen kilifa yoon ndeysaan, vidéo boobu sax daf ma ci amoon xol bu metti ba vidéo boobu dama ko mujjoon supprimer sama Telegram. Ay kilifa yoo xam ne ay siixa lañ, di ay imam, di boroomi xam-xam, di ay safal ci mbàllum njàng, mënoon a jariñ Arabie Saoudite lu bari, ci benn kii lañ leen teg, ci benn rond point lañ leen teg, ñoom ñëpp faat leen. Moo ne siixa yi defagun loolu de. Kii di wax ni li muy wax xamu ko de, wala boog waxuk bañal lay wax, wala mu bañ siixa yi rek di wax, waaye lii muy wax ni moom teguut. Te siixa yi li ñuy daj biir Arabie Saoudite ci jafe-jafe yi ñuy dund dajuñu ko biir Iran, maanaam sunni di dajuñu ko biir Iran. Te beneen ba ci tegu it dañoo li ñuy wax far noppeeguñ sax far gis nga jumaa ju ngand ju mag ju tedd ji ñu dugal fii nii, nga gis mu nekk ci biir Iran, sunnit yi nekk fa di ci julli di ci def lañ war a def te kenn xañu leen ko. Kon mbokk yi nañ bàyyi diabolisé yi, nañ bàyyi bañeel gi. Affaire diabolisation yii du jàll, ndax nit ñi dañoo, Sénégalais yi dañoo yeewu xam li xew. Ñun Sénégal amul problème mu ay kii science la, kii nangam. Ñi am problème boobu kay benn minoritaire bu ndaw a ndaw lañ.
Te ñooñu ñi ko waral muy téere ya ñu jàng ba tax ñu bëgg a doxe noonu, ku ko jàngi doxe ñoom noonu. Te téere yooyu ku ko gëstu ba xam ña ko bind ñan ak ñan lañ ak lan moo sababoon loola, nga dellu nag ca gannaaw, waaw, ca année 1800 ya, di nga xam lu bari ci yii di xew nii. Waaye nag ñii nii buñ jugee di wax waxu mbañeel, di jéem a wane ne danoo maandu te maanduwul. Sëñ bi, kii li muy wax du maandu, dafa maanduwul nag, moo tax ñu tontu ci nag. Wax dëgg Yàlla nañ bu dee comme dana moom ab sunnit la, na bàyyi xel na yonent bi neewoon na: min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yuhni. Na bàyyi xel loolu. Bu dee nag dafa jubloo wax comme ci wàllu jëf, sun borom li mu wax leen, li mu wax leen: fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Bu dee nag ci wàllu bàkkaar la wala du bàkkaar, wala tasiru waasiratun wisra uxra, loolu la sun borom wax. Comme que bàkkaar moom du wàlle ko ko def la ñel. Kon mbokk yi, nañu bàyyi tappale yi, bàyyi caaxaan yi, bàyyi diabolisation yi, bàyyi wax lu du dëgg, di làqatu ci suñu ginnaaw clavier di wax bëgg ko bëgg a def règlement de compte, te la ji wax Yàlla taxut. Sëñ bi wax day maandu. Sëñ Fall nag, li ma ci bëggoon a wax lépp man danga ma ko waxal, moo tax faawu dag man amatuma sax lu ma jox, ndax la ma bëggoon a wax li ci bëri danga ma ko waxal. Ndax bu dee côté Yaman, xoolal rek diggante bi li xewoon diggante Yaman, guerre boobu noonu, Arabie Saoudite taxaw na 7 at mën naa di jàkkaarloog ñoom di xeex ak Yaman ngir lan? Bëgg a fexe nu mu faagaagale siixa yi, dooleel sunni di. Loolu donc coow li loolu dong la woon, du leneen. Moo tax ba tey jii boo demee ñaari état ngay fekk biir Yaman. Waaw, ñaari état nga fay fekk. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne sëñ bi, te lii ngay fekk biir Iran, jumaa yu rëy, damaa jël nag ma naan ay amul Taxraan ak amul fii, loolu moom sëñ bi c'est faux. Jumaa image bii nga fi dugal wane na lu bari. Sunni di kenn xañu leen dara. Seen rassemblement bi ñu mujjee def ñoom ñeenti kilifa yooyu rek dafa wane lu bari. Bu dee beneen ba ca tegu it ci côté kii nu ma ko bara waxee, côté Arabie Saoudite, loolu moom dañ koo xañ siixa yi, ak jooju dañ leen ko xañ. Te moo ne siixa yi ak ñu fa bëri, daanaka danga naan ñoo fa ëpp. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Nañ bàyyi tappale yi, te bu ñuy wax ñuy wax sunu aqulaay taxala, di bañ a def nu ma koy waxee, dàqum ginaar waxaale say soxla. Maa ngi jégalu bu baax nag. Maa ngi lay ziare sëñ Abdou Karim, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare loon daam, di la ñaanal jàmm ak tawfiq. Serif, xanaa seetaanoo Mission Impossible? Mission Impossible boo ko seetaanee yi du la jaaxal. Nit ki mën na jël masque, nit ki masque wu am luñ taf ci baat bi nii, su waxee da nga naan kii diw la, manière yeeg yëpp, waaye bu fa jógee rek nga xam ne du moom. Waaw, Mission Impossible soo ko xoolee film boobu noonu, koo bëgg a jël aw nataalam da nga jël mel na boo bu ne laa kii du diw, da nga naan déet du dëgg. Waaw, lii affaire ab film la rek. Man lii moom li ma ci jàpp lépp mooy ab film la rek. Netanyahu moom sëñ bi def ci sama bopp bii ne ma faatuwut wala blessé wut bay waaj a dee, toll ci dee wala deewul, loolu moom du lu ma mën a nangu daal. Waaw, du lu ma mën a nangu de. Yii nii yëpp sëñ bi, yéen ñaata yoon nga fi gis comme ñu gars yi dem ci cafétéria yi masque wu ba mel ne nit ki nga xam ne doo ko jaawale ak moom, boo xoolee da ngay jàpp ne nit ki moom la nangam nangam. Waaye fii mu ne nii nat ak image bii ma gis nii ñu def loxo yi di jë di jë di jë di jë di jë di jë di ba mel ne la may bañ a tudd. Ah, loxo bu dijj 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 ba mel ne la may bañ a tudd, te loxo Netanyahu yi, sëñ bi ñii dañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk. Netanyahu dafa dee.
Asalaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di tontu waa ji di wax. Gis nga ñi wahabiste yi ak salafiste yi la ñooy wax lii. Lii dagg seen xol yi fan yi ci ginnaaw. Seen Muntaxa daa ne woon nan jàng ay kaamil alxuraan yu bari, ñaan suñu mbokki jullit yee ca Iran ak kilifa yi fa nekk, Yàlla sàmm leen te may leen ndam. Ah, yeneen këri tarixa yi bari def nañ ko. Am na ñoo xam ne seen biir néeg lañuy nekk di julli, di ñaan, di sàkk, di leen defal lu ne, parce que borom may leen ndam fi ne nii. Métti na leen parce que ba sañoon yéexoor yi ñooy gañe. Moo tax seen xol yi dagg, amatul lenn lu ñu wax, ñuy wax wax ju mel nii, mel nii kenn du leen dugg ci groupe. Wax ju mel nii boo ko déggee da nga koy effacé ci sa téléphone, mais doo ko dugg ci groupe, parce que doomu aadama yi seen tibaay yi, seen bopp yi boo ko am ñoo xam ne dañoo neex a tëwër yi, bu ñu demee mel nii dañ am sikki sàkk, tàmbalee xel ñaar te benn doomu aadama ju mel nii, ñu mel nii kenn du leen dugg ci bu ñu waxee di ko tasaare. Boo ko déglu, boo ko tasaare da nga koy effacé, parce que yow mi mënta yàq sam xel, da ngay effacé sànni ci xaj rek. Dinañ ko koy bàyyi muy dugg ci ab groupe wala nangam ba nangam, parce que fi ne mbooloo mu bare bare ko déglu. Am na ñoo xam ne bu ñu jëlee vocal maa ngi ñoom da nga koy transféré ci seen ay groupe bopp. Léegi moo tax daan ko bari jël ko yu mel ni ba leen gis rek da nga koy effacé. Li lakk seen xol yi.
Mooy Israël gi li ko Iran di def moo leen métti ñoom wahhabiste yi ak salafiste yi, parce que ñu leen financé alal ji ba ñu taxaw ci internet yi tifaare ay sëriñ ay saaga, di dagg ay saaba, di leen jaar foo xam si kenn ngi ci jaarat, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sama lam ñëw ko wax. Ñi leen ko doon financé da leen tàmbalee nangam tan. Loolu moo tax moo leen métti, moo tax ñuy wax wax ju mel nii, dañuy duul dong. Imaam xam ne chaque jour da la wax ne ngeen rafetal sa diggante si nuy te ngeen bàyyi kilifa jàmbur. Loolu la wax, loolu la wax. Chia ak sunni saaru tarixa dong la, kaaba gi benn la, alxuraan ji benn penk bu ñu jublu bu ñu julli, Yàlla ji la ñaan kenn la, amul du ñaar du ñett, benn téere fi am. Te gis nga imaam xam ne fa ni ci ginnaaw, gis nga ba muy salaatu lu mu la wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lu mu bëgg, lu ngeen bëggati, lii lan wax. Imaam Khomeini ku ne xam ne nit Yàlla la woon, wakaana indi lay ba jeex. Ñii waxa bi si kenn du leen diglu, ay doomu xaram lañu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa daara ji. Ay document secret ci benn espion bi gën a mag ci ki nga xam ne moo di Mossad, mooy photo bi ngeen di gis di ndaw si groupe cybermétrique bu Anzala, ci kenn ci liggéeykatu yu gën a am solo ci Mossad, ñu koy woo ci Laura Gilineki, ancien adjointe, nekkoon adjointe à la planification et à la stratégie de Mossad, nekk fi mu ne nii directrice générale de l'institut de sécurité nationale. Moom nag dañ ko neutraliser par ay forces cybermétriques, lu tolloo ci 100 000 yoo xam ne ay lettres, ay bataaxal yu secret yoo xamante ni maintenant ñu ngi en possession ak disponible à télécharger, te mënees na ko télécharger public. Ki xam ne ni mel nag mooy iranien yi.
Moom liñ ci mën a commentaire daa bëri lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, liñ ci mën a commentaire daa bëri lool. Muy Netanyahu ak tension bi fi mu toll nii ak réew mu mën a ne bu nekkutoon biir Israël dana xam ne béréb sàngam la nekk. Loolu moom nañ ko bàyyi xel. Beneen ba ca teg bi nii mu wax nii da ngay gis ne dafa da maanaam lii la ñu programmé la, ndax waa ji defal nañ ko benn micro nii ci wetu mbubb mi nii, mu jël comme maanaam mel na genre film bu ñu film nii rek pour nit ki néeg nii nga war a doxee, néeg nii nga war a defee, néeg nii nga war a waxe, defal la sa micro pour nga wax, mu jël temps pour wax nii. Beneen ba ca teg li mu wax nii, jekki-jekki wax ak moom ba noppi, waa ji jël boppam jël ko mu nuyonteeg moom. Man loolu dama koy dàq, nuyonte googu noonu, ndax moom Netanyahu musta nangu loolu, musta nangu loolu. Fi nga koy xamee mooy ak ngan ni mu selle, dem na fi Émirats arabes, bi mu yeggee kooku fi mu ko teg ak ni mu mel ci moom ngir mu jox ko micro mu ne du ko téye. Daa dem wut bi mu ko nuyoo nuyu ko, biñ ko joxee micro bi nangu koo téye, dafa dem am lu mu wut def ko ci loxoom yi ba noppi di doog a téye micro bi. Waaw sëñ, man daal wax dëgg Yàlla lii daal ba tey man daal ba tey lii daal mënuma koo jël. Waaw, lii du ma ko jël daal, du ma ko jël. Waaw, te mënuma nangu lii it. Waaw, yii yëpp man damaa seetaan Mission Impossible, moo tax yii yëpp ba tey man duggagul sama bopp. Man moom lenn ñu ne guerre bi jeex na, ñu dem 3 mois, ma gis ko muy dugg ci avion yi, dem ak dikk, di dem ak dikk, di dem ak dikk comme na mu doon kii. Bu boobaa moom ma d'accord, mais à part loolu kenn mënu gut a dugal sama bopp ne ma kii deewut may gëm. Man dee na laa gëm. Lay ziare sërif, waa ji daa dee, wallaay man loolu laa gëm, te man yëg-yëg boobu laa am ci moom. Waaw, yëg-yëg bi may am ci ko faatu daal, moom mii daal wax dëgg Yàlla depuis boobu ba léegi daal yëg-yëg boobu laa am ci moom. Waaw, te ba ma ko waxee it boobu ba léegi it ba tey it gisaguma dara nag lu koy weddeegul nag. Waaw, xanaa kay lu koy gën di confirmer rek, te gëm naa ne moom dafa dee. Man moom gëm-gëm boobu la am, ndax sëñ bi boo gisee man lu ci bëri ma koy wax nii, nit ki boo ko dee siifur di ko xool, xam arrogant nit ki li mu sañ, ah, ak ñàkk sago gi, ah, Smotrich bon xafiir, ñoom ñooñu ñëpp nga gis ba ci Afrique Adram ñi ñu naan dañ koo sensé léegi, keneen ku jigéen ki soxnaam si moo jël relève bi, dafa dee. Maa ngi dégg nag doom Palestine naan maay def na publier na ci teew Twitter, maa ngi koy gis, mais dama ko man ba tey fa ma ci man gëm-gëm bi ma ci amoon mook Yoav Gallant, man gëm-gëm yooyu ma ci am ba tey gisaguma lu koy dindi. Yoav Gallant bañ ne dee na, Iran ne dee na, ma ne dee na, yëg-yëg boobu laa ci amoon. Ñu dem tuuti ñu ne yee dañ koy sensé teg fi keneen.
Fii mu ne nii Yoav Gallant dee na ca guerre du jour ba yëpp de xam nañ ne dee na. Waa ji muy Smotrich mii ak Ben Gvir mii, ñoom ñii ñëpp dañoo dee ndax amul sago. Boo leen di topp rek xam seen mbir, xam nga ne ñii amul sago. Te ñoom dañ daan génn live di wax li ñuy wax, ndax gis nañ ne pour nga def live ci ngay gën a gaaw a mën a jàllale sa message bi nga jubloo jàllale ci ka leneen. Te yooyu ñu daan def, daan profité di jàllale seeni message yëpp, gisatoo ñu def ko. Laqatu bind na, ku ne mën na ko, ku ne mën na koo def. Wallaay baax na, tawfeex sëriñ. Dégg naa la li nga wax kay lu leer naa ñi la, waaye gars yi dañoo dee de.
Lobilo, ziar naa la. Sama benn xarit boo xamee ni si Marines la, moom vétéran la quoi, moom mooy ancien militaire, def na fu nekk. Moom moo ko waxoon semaine bële. Bi ma ko waxee, ma wax ko jot na, laajal jot na. Bi ma ko koy wax, ma ne ko mais moom bi may wax dafa na ma dañ koo gaañ ba nga xamee ni yaakaar mu dund. Lii la ma njëkk a wax. Après mu ñëwaat na ma deen. Ma ne ko ah, ma ne après mu wax naa ko jot na, laajal jot na, semaine bële laa ko waxoon. Jot na, jot na, ne ma non, mi ngi dund, mi ngi dund. Ma ne ko kon anam? Mu ne ma mi ngi ci kaw avion yi quoi di dem koy. Ma ne ko mooy yow, it doesn't make no sense, it doesn't make no sense. Nekk ci avion yi di tëb di tambaambaalu mooy dan xaw ma dem fii Allemagne ñu ne it doesn't make no sense. Ah, te moom nee na ma dafa kee sax bi ma wax, nee na ma du moom lañ laal, nee na ma ñeneen ak ñeneen laal nañ ay grade yu bëri la ma wax. Te xam nga rek comme militaire la, dañuy waxtaan seen biir, xam nga moo tax, so mi noonu daal. Ah, xëy na kon gars yi def ko cloné ko. Ah, man de li mu wax moom dafa certifié na ma ne man de dee na. Moom sax moom ma doon wax ne ma moom nee na ma ñii dañ koo jaaxal ba léegi. Waaw, ni ñu mën a résister nii, nee na moom daf ko jaaxal. Man foogoon na ne gars bi def, ah, nee na dafa foogoon ne ñun dañ leen di wipe out rek, benn voyage lañ leen di def, bu xëyee ci ñoom, ah, bu gontoo mooy loolu, affaire yi jeex. Mais saa waay ñoom sóoraale wuñu woon lii quoi. Moo tax instant yi coûté na leen cher, te nee na lii jeexagul léegi. Loolu la ma expliqué, mu ne ma lii jeexagul léegi, lii dina def ay weeri weer. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu noonu daal. Xam naa li avec li anglais di wax nag, it's too good to be true, maanaam dafay neex ba mu ëpp quoi, moo tax gëmoo ko. Comprendre naa la.
Israël dem seen gaa yi nii ñu ngi leen di tuumal ak dee de, nañ gën a leeral gaaw. Waaw, parce que Ben Gvir mii nii, ministre de la sécurité nationale bi, yaa ngi dégg, ak directeur renseignement militaire bi. Mais en tout cas daal, ah, sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na, waaye ni sama xel ñaawee ni, Yàlla ko di ko ñaawee rek, Yàlla ko ne di ñaaw nii rek, di neex rek, di ñaaw, di neex rek. Waaw, Yàlla ko ne di ñaaw, di neex.
Mohamed Seye, vidéo bi day wax di day alerter daal di rawatina état bu Sénégal, xam ni dëkk bu mel ni États-Unis mu ngi wër ci dëkku Afrique yi di leen wax day signé ay accord ak ñoom ci affaire mine ak affaire entreprise ak yooyu. Moom lay fesal ci kaw, mais lim nëbb ci suuf mooy ay données de santé, mbirum santé. Day alerter dëkku africain nag, rawatina bu mel ni Sénégal, parce que nee na États-Unis def na ko ci dëkk yu mel ni Kenya ak yeneen dëkk, mais ñoom seen gouvernement yi dañoo refuser loolu. Am na ñoo sax, am na ci ñoo seen gouvernement yi dañ ko, seen justice dañoo bloqué financement yooyu. Mais day alerter parce que li ñu nëbb, li ñu wax ci kaw ak li ñu nëbb ci suuf bokkut. Di wax it comme tey Trump mi nga xam ni moo jiite États-Unis ak ñi ko wër. Wax ni États-Unis boo xool ñu ko jiite ñëpp ay lobby lañ, seen intérêt personnel rek moo leen ñor. Waaw, di alerter daal parce que yooyu buñ ci demee ëllëg si biir mën nañoo créer ay virus yoo nga xam si ni day ñëw Afrique, wëlbatikuwaat créer ay vaccin yoo xam si ni dañu koy jaayaat. Ci lay alerter daal, di ci alerter surtout dëkk bu mel ni Sénégal ak yeneen dëkk yi nga xam ne ay Mali la ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo wër Sénégal, parce que bu leen États-Unis indilee ko contrat yu mel ne ñu bañ koo signé, parce que lim nëbb, lim teg ci kaw ak lim nëbb ci suuf bokkul.